Revue de presse beeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Serigne Bassirou Gueye mi woote woon démb ci ngoon, yéenekaay yëpp xëy nañu ko wuy ji tey ji. Bi L'Observateur, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, conférence de presse bi mu def démb, la mu fa wax yëpp, journal L'Observateur xëy nañu ko waxaat. Lu ci mel ni mbirum Fallou Sène di étudiant bi ñu fitaloon mu faatu ci université bu Ndar, 100 milliards yu manqué 6 yi ñu ne dañu koo jalgati ca direction des douanes, rapport bi waa OFNAC defoon ca centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ba ci mbirum Alioune Sall ak Petrotim bi ñu fiy coow boobee ba léegi. Ci mbir moomee sax, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne procureur de la République wax na ne teg na ko ci loxoy section recherche ak ci loxoy division investigation criminelle, ba noppi nag di sàkku ci bépp témoin bu am lu mu wax mu dem waxi ko enquête kat yi. Nee na enquêteurs yi bu leen sàggane benn information te bu leen xeeb témoignage su kenn. Le Quotidien nañu Serigne Bass wàll si na ci coowal gaz beeg pétrole bi. Vox Populi nañu bay sàkku ci ñi ci am ay xibaar ñu dem joxi ko enquête kat yi. Xamle ne nekk ñu fi naan dañuy tiitalaate ba ñu naan dañuy jàpp kenn. Journal bi tegal ñu ci ne lu jëm ci enquête bi, parquet bi da koo xaaj ñaar. Nee na waa DIC di division investigation criminelle nañu ko enquêtal ci mbiri pétrole bi, ne waa section recherche nañu ko xoolal fu rapport inspection générale d'État bi jaar ba mujj ci mbedd mi. Enquête dina kay nañu procureur Serigne Bassirou Gueye mi ngi wër ñi siiwal rapport bi. Kii di Ousmane Sonko, Aliou Sall, Abdoul Mbaye, Franck Timis ba ci journaliste BBC bii di Mayeni Jones ñoo ngi leen di séntu ca division investigation criminelle. Soleil national nañu procureur de la République tàmbali na investigation yi ngir leeral li waa BBC wax ci mbiri gaz ak pétrole bi ak ni ñu koy doxalee ci Sénégal. Képp ku yor ay preuve ci mbir yi, sàkku nañu ci yow nga jël preuve yooyee dem joxi ko waa DIC. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye ak li mu wax démb ci kanamu journaliste yi, journal L'As réquisitoire bu procureur la ko xëy tudde. Nee na gaañ nañu bàyyi média yeeg réseaux sociaux yi, te ku ci am xibaar yu wér, xibaar yu am njariñ, nga dem baaxee ji ko enquêteurs yi. Sud Quotidien nañu basa ngay wër ak di rëbbe ngir leeral li ñuy wax ci contrat pétrole beeg gaz bi ci réew mi. Dégg nañu it ñu ci mel ne Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko, ñu ne ñoom noppi nañu ngir dem wuy ji waa division investigation criminelle ci enquête bi. Ci yooyu la jamono it, Sud mi ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté, dégg nañu ko mu ne Aliou Sall dafa war a démissionner, dafa war a tekki ndombal tànkam. Maître Moussa Sarr moom, yéenekaay bi nañu li ko jaaxal moo di lan moo war a tax ba procureur de la République di def appel à témoigner. Les Échos nañu tuuma yu garaaw yi am ci mbirum Petrotim, ñu ciy tudd ay Aliou Sall ak ay Franck Timis ak ay BP. Procureur de la République yanu na yëf yi ba santaane ay enquête ci mbiru pétrole beek mbiru rapport inspection générale d'État bi siiw te waruta siiw. Noo neet la ñu ko Réew mi Quotidien xëy bindale. Parquet bi dugal na waa division investigation criminelle ci coowal pétrole bi ngirub enquête, ba noppi di sàkku ci ñi ci am lu ñu war a wax ñu dem témoigner ji. Le Témoigner nañu kii di Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, li muy def lu ñu ko sant la. Li ko tax a jóg moo di suul coowal Aliou Sall li, ndax moom Serigne Bassirou Gueye, président Macky Sall moo ko tabb fa mu nekk. Carrière am fi mu yegg si tey, ginnaaw Yàlla président Macky Sall la. Moom moomee la ñu sant ngir mu war a enquête ci rakki président Macky Sall, te ku ne xam na ne mëne suta toog ci der ba noppi di jëw yàpp. Ki jëwul nëbbul ay waxam, mi ngi xëy ne fang ne dàng ci Direct Info, mu di Aminata Touré, présidente Conseil économique, social ak environnemental. Mimi Touré bàyyi lu fa dara Abdoul Mbaye, mbii fa fooree na ko fa, Njaay cekkee na ko fa, yekk na ko fa musiba ak mbelengaan. Aminata Touré ne Abdoul Mbaye bu dee daa bëgg lu mu wax rek, na wax askanu Tchad milliards yu bari yi Hissène Habré nangoo woon ci waa Tchad, dénk ko ko moom Abdoul Mbaye, fan la dugal milliards yi. Aminata Touré ne Abdoul Mbaye bu ko neexee doonub opposant, waaye nag nañu may jàmm, ndax mënut a nekk ci réew mi di dégle cangaay te moom du laalum ndox. Libération mel ne ku naan ñu moom Abdoul Mbaye sax day dafa am lu ko doy sëkk jur jàng, war naa delluwaat ca kanamu yoon 18 ci weeru juin ngir layoom bi jëm ci mbiri tappaleeg njublan gi ñu ko doon tuumaal, faux, usage de faux et tentative d'escroquerie. Ab criminel dëgg la ñu L'Observateur di tegal ni. Ubbil yéenekaay bi, mu di benn waay bu ñu naan Arfan Cissé, ca Caaro ya dëkk. Journal L'Observateur nañu li mu def mooy jabaram dafa dem wan ko ginnaaw. Arfan Cissé mer ci loolee, tax mu jàpp doomam bu góor bu toll ci 5 at, ray ko ba noppi xaru teg ci. Les Échos nañu ca Caaroy Biafara fa la jëye jooyee xewe. Dëkkandoo yi ba ñuy gis néewu Arfan Cissé ak néewu doomam ju góor ji toll ci 5 at, fekk na néew yo tàmbalee yàqu. Journal bi nañu ci ni ñu ko waxee, nee nañu Arfan Cissé dafa étouffé doomam ju góor ju am 5 at ba mu faatu, mu wëlbatiku dagg si diti boppam moom it jaare ca faatu.